Li nga xamante ni mooy Ligue des champions moom nag door na démb ci talaata bi, waaye nag lu ci gën a nemmeeku kii di doomu Gaynde Njaay bi di ab international sénégalais ñu muy wuyoo ci turu Edouard Mendy. Edouard Mendy ginnaaw ndam bu mu am démb ci kanamu Zenit Saint-Pétersbourg, mu doon premier match bu Ligue des champions, waaye nag doon ndamam bu njëkk ci wàllu Ligue des champions. Kii di Edouard Mendy rek def na li nga xamante ni mooy prestation bu doy waar loolu, ndaxte def na 10 clean sheet, mu doon li nga xamante ni gardien de but africain mosu kaa def. Waaye ginnaaw ba Chelsea ak ñoom Edouard Mendy daane ñi nga xamante ni ñooy Zenit Saint-Pétersbourg nekk foofee ca Russe, waaye nag match boobee rek métti woon na torop ci ñi nga xamante ni ñooy champion en titre. Waaye nag ñoom Edouard Mendy def nañ seen kéemtalaay kàttan ba indi li nga xamante ni mooy ndam li, ginnaaw ba ki nga xamante ni mooy Romelu Lukaku dugalee ci 69e minute, mu doon li nga xamante ni victoire bu am solo la loolu, ginnaaw ba ñu daanee 1 bal ci dara, muy 3 points yi nga xamante ni remporté nañ ko. Waaye nag international sénégalais bi di wuyoo ci turu Edouard Mendy moom rek nga xamante ni moom la ñu jox li nga xamante ni mooy meilleur gardien du monde, meilleur gardien de l'UEFA, meilleur gardien de l'Europe, mu doon li nga xamante ni ay points la pour mu jël li nga xamante ni mooy ballon d'or bu Afrique bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal. Ki koy féete sax nekkul keneen ku dul Edouard Mendy, moom mi nga xamante ni moo gagné li nga xamante ni mooy Ligue des champions at bi ñu génn. Waaye nag dafa mel ni ñu ngi ci course ba léegi. Moom Edouard Mendy mu ngi def ay prestations yi nga xamante ni kii di Thomas Tuchel di entraîneur bu Chelsea moom da koy gën a wóolu pour teg ko ci camp yooyee. Waaye nag les Russes ñi nga xamante ni ñooy Zenit Saint-Pétersbourg def nañ seen kéemtalaay kàttan ngir dugal international sénégalais boobu, waaye loolee mujjul antu, ndaxte kii du Edouard Mendy bal bu ñu dóor rek da koy génnee. Ci loolee sax tax ba ñu compter rek bal yi nga xamante ni génnee na ko mat na ci ay 10 bal yoo xamante ni ay bal de but la, maanaam 10 bal yoo xamante ni waroon na dugg ci camp Chelsea yooyee. Waaye ki nga xamante ni mooy doomu Gaynde Njaay bi di wuyoo ci turu Edouard Mendy moom rek toogul benn yoon di wane li nga xamante ni xarañteem ci wàllu gardien de but.